Ki nga xamante ne moo di le président de la République par rapport ak déclaration de politique générale bu premier ministre bi ngir mu ñëw def ko.
Waaw, yooyu am na, mais c'est encadré. Loo gis ñu jox ko sañ-sañ rek, dafa am loi boo xamante ni si moom moo koy encadré. Donc ci loolu la ñuy sukkandiku. Li nga xamante ni si moo am, c'est-à-dire sortie wu député yu Yewwi yi, moom moo dese ñor, ndax waroon nañu ko bañ a def pour wone rek ni li nga xamante ni si ci lañ bëgg a dem nekkul en règle. Ndax bu dee dafa doon loo xamante ni si dindi nañu ko et monsieur Ayib dafa yëkkati li nga xam ni Mamadou Lamine Diallo bindoon na ko ci wone ni bi ñu dindee premier ministre bi, dañu dindi article yi nga xamante ni si moom moo tënk premier ministre bi ci bu nu ko falee rek ci diir mu daal di mën a ñëw ci pencum nday réew mi, daal di jàkkaarloog jàmbur yi, daal di wax fi nga xamante ni si fa la war a jëm. Ba ko Mamadou Lamine Diallo bindee, président Doudou Wade wax ko, ñu tirer alerte. Ci lañ waroon ñoom ca jamono booba ba fa Amadou Ba di ñëw, ñu déclarer boycott wala beneen xeet bu nu mën a am ngir wone ni warute ñëw ci assemblée bi, ndax loi yi nga xamante ni moo war a taxaw ci biir règlement intérieur bi ngir mën koo may mu ñëw daal di def si loolu néew fa, donte charte ndeyu réew mi wax na ko. Ndax li ngay def dafa am yoon boo xamante ni si ca la war a jaar. Yoon woowu bu antuwul waruta mën a nekk. Te Mamadou Lamine Diallo loolu la constaté woon ba bind ki nga xamante ni si mooy président assemblée nationale, muy Amadou Mame Diop. Moom Mame Diop daal di koy tontu. Kon tey ji jamono booba loola warul woon a am ba motion de censure ñu koy tànte di ko dugal ba ñu koy ba muy doon loo xam ne du jàppandi. Bu nu jógee ci loolu, loolu mooy li nga xamante ni moo njëkk a ñàkk a jaar yoon, anormalité la lu ñuy noté ba pare. Bu nu ñëwaatee fii nag ci ni président, le premier ministre Ousmane Sonko war na mun a dem defe ji déclaration de politique générale. D'accord, dina ko def. Waaye ndaxam ñi nga xamante ni ñoo njëkk a doon jëwrin yu mag yi, muy premier ministre yi fi mas a jaar, ndaxam bi ñuy def déclaration de politique générale, dañu ko def ci seen majorité wala dañ ko def ci minorité bu ñu am ci assemblée ba tax ñu def ko? Donte nag condition yépp daje woon na. Fii nag dafa am loo xam ne daa manqué ci biir règlement intérieur bi, tax premier ministre bi mënut a ñëw te jaarul ci règlement intérieur bi. Donte nag charte ndey réew mi wax na ko, waaye waxul diir bi, neewu ko ci période sàngam nga ko war a def, boo ko deful ci période sàngam nangam moo cay am. Loolu mooy li nga xamante ne moo am. Beneen bi, pour ñëw ci li nga xam ne moom la ñu mën a jàppee calcul politique tey jii, bu dee le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, de par la coalition Diomaye 2024, ci la faloo ci nu nu mësta fale njiitum réew dès le premier tour avec 54% des votants, ñu fal la ci, nga tabb ki nga xamante ni si mooy sa jëwrinu jëwrin yeneen yi, mooy jëwrin ju mag ji. Da nga xool li gën a yenn maana, li gën a doon laytaay bu jaar yoon ngir mu mën a doxal. Parce que bu ñu fàtte ni Sénégal dafa amoon lu ñu noté woon muy déchirure du tissu social, boo xamante ni si ñu baree bari dañu noonoo, xeex, xuloo, am ñu ci ñàkk seen bakkan, am ñu ñu tëj kaso. Assemblée nationale am nu mu bindoo, ay député xeex fa ba nu jàpp ay député tëj leen ci kaso, ay député am yeneen taxawaay yu ñu fa taxawee, am ay député yoo xam ne nekkee wunu fa lu dul toroxal as gor wala wax lu ñaaw wala wax loo xam ne luy xotti war ma la. Comme dañu jàpp ni dañu war a tëggaat réew mi ci defar ko ci xar kanam yoo xamante ni si dina méngoo ak sunu aada ak sunu cosaan ak ni nga xam ne noonu la war a doxe. Kon jàpp naa ni ca wàll woowu la ñuy dox. Li nga xamante ni mooy mécanisme yi leen ko mën a may yépp, danañu ca taxaw ba mu daje ngir jëwrin yi daal di mën a ñëw jàkkaarloo ak njàmbur yi, daal di wax ak ñoom. Mais nag taxawaayu politique bi nga xam ni opposants yi dañu koy am, da ngeen leen koy nangul nag. Ndax itam ñii nga xamante ni tey ñoo li ñu naan ku yenn lu diis faaw nga soppiw doxin. Bu dee yow la nu yenn réew mi, faaw sa doxalin soppiku, day wute ak bi nga yennuwul. Ki yennuwul woyof na nu ne mën na koo doxe bu lomp jul, waaye bu dee da ngaa yenn lu diis.
Qui veut dire que ne pareeguñu peut-être certainement ca la nga xamante ne moom moo jëm ci conduite bi ñu war a tenir pour présenter les Sénégalais feuille de route bi nga xamante ne nit ñi dinañ mën a xam ne fii la ñu jëm ci seen doxalin ci réew mi.
Xam nga, cohérence pour cohérence. Tey jii beaucoup de Sénégalais ont dit au régime actuel: yéen da ngeen ñu waxoon projet, te wonoo leen ñu projet. Le premier ministre nee na dafa composer cabinet boo xam ne ñu ngi tëgg projet. Te projet boobu jàpp na ne dana pare file ak septembre.
Te kon itam ñu bari njort nañ ni bu septembre jotee, njiitu réew mi dana mën a nësaxal assemblée bi ngir ñu dem ci yeneen jongante yu ñu tabbaatee ay njàmbur yoo xam ni mooy député ya fa war a toog. Kon premier ministre bi buy ñëw, li nga xamante ni mooy son projet mu koy bind, bu mënee gañewaale temps boo xam ne dina ko tëgg ba tee ko ci loxoom, bu ñëwee jébbal ko waa réew mi, ñu waxtaanee ko foofu, mu doon layoo bi njëkk. Leneen li ñu leeral ko ci li ñuy doxal, mën nga jàpp ni c'est une stratégie boo xam ne dafay am cohérence boo xam ne luy tegu la. Mais li nga xamante ni moom la ñu war, moom la ñëpp di nangu, mooy tey ñoom ñoo yenn réew mi, le régime actuel, mooy ñi nekkoon ci opposition bi doon tirer bu baax a baax ci régime bi fi nekkoon. Li tax ma naan ku yenn lu diis faaw nga soppeew doxin, tey ñoom la ñu jox réew mi, faaw ñu taxaw taxawaay boo xamante ni si dañuy encaisser li nga xam ne mooy critiques yi ñëw. Vous avez vu le président Bougane Gueye Dany, il a écrit, dafa laaj, daf ni ndaxam dañoo war a fusiller politiciens yi, tàmbalee ko ci Ousmane Sonko. Ndaxam la wax, daf ko laaj. Bu subaa da nga gis ñeneen beneen interprétation bu ñu ciy joxe. Tey itam l'honorable député Thierno Bocoum bind na di laaj. Tey it am na observateur yoo xam ne bind nañu di laaj. Mais li nga xamante ni si moo tax tey le premier ministre taxaw ci sañ-sañu def ko, mooy la ko waroon a exiger, dañu koo dindi ci biir règlement intérieur bu Assemblée nationale.
Maintenant.
Te li ko wax ci charte ndey réew mi, muy constitution bi nga xam ne mooy la loi mère, moo ëmb lépp. Moom dañu ko bu nu la tabbee war ngaa dem ci pencum ndaw réew ma, daal di fay jàkkaarloog njàmbur ya, daal di cay wax, waaye waxu ko diir bi mu koy def. Te itam ñu ko wuutu woon ca gannaawam, ñi mës a doon jëwriñ yu mag yépp, kenn mës a jàkkaarloog une minorité, doo nekk ci minorité à l'Assemblée, ba pare nag taxaw di wax ak ñoom, di def déclaration de politique générale.
Li ma laajoon sànq, Abdoulaye, su fekkee ne nee nañ règlement intérieur bi dafa faux, ban règlement intérieur alors la ñu teg di ci sukkandiku ba mën a doxal li nga xamante ne peut-être moom mooy li ñuy doxal ak li ñuy recevoir ministre bi samedi?
Xam nga, moom ci laa njëkkee, moo tax ma ne la sànq y a une anormalité.
Très bien.
Moo tax ma ne la waa Yewwi Askan bi, seen génn bi ñu génn, député yi, dafa ko jarul woon.
Très bien.
Ndax lanu waroon a def ca njàlbéen mooy ba Mamadou Lamine Diallo, ndax moom ca la ñu gën a sukkandiku, maanaam élément complémentaire bi nga xamante ni si mooy li gën a renforcer seen wax, mooy li Mamadou Lamine Diallo bindoon ki nga xamante ni si mooy Amadou Mame Diop, président bu Assemblée nationale. Di ko wax ci li nga xamante ni si mooy règlement intérieur bi, li ci manqué ci jamono bu nga xam ne ñu ngi waaj déclaration de politique générale bu doon premier ministre d'alors muy Amadou Ba. Dama jàpp ni ci jamono boobu la ñoom ñëpp waroon a takkub say daat ni lile du mën a am, ndax dafa am lu manqué loo xam ni newu fi ba tax tey premier ministre bi war fee ñëw. Nanu ko defar ba mu jaar yoon, tax ñu koy doog a mën a dalal. Donte charte ndey réew mi wax na ko, waaye dafa am ca biir kër googu lu ñu naan règlement intérieur, muy loi yi nga xam ne noonu yi la Assemblée nationale ba di doxee, ca loolu lay tënku. Loola dafa am lu ca manqué loo xam ni moo war a ta moo fa war a ne balaa ki nga xam ni mooy jëwrinu jëwrin yi di fa ñëw. Loola laa jàpp ni moom la ñu waroon a xeex ca jamono booba, bañoon a bàyyi ba ñëw ci jamono bii di ko indi, di ko def ab di ko def laytaay ngir lii mën a ñàkk, ngir ñàkku ko ñëw ki nga xamante ni si mooy le premier ministre actuel. Loolu laa ni c'est une anormalité. Ca jamono bañ ko waree xeex, bu ba ko Mamadou Lamine Diallo bindee lañ ko waroon a xeexandoo. Waaye comme nag dem na ba ñëw fii nii, le premier ministre lui-même ci li mu nekk amul benn lu anormal ci toogaay bii mu toog bañ a dem ci pencum ndawu réew mi. Ndax li ko war a sañ, li ko war a sant te ni ko da nga koy def par force. Loola dafa am newul, dañu koo dindi.
Nekku ca.
Comme dañu koo dindi nag, moom mën naa toog ba jamono soob ko mu daal di cay doog a dem. Te itam li nga xamante ni si jàpp naa ni cëslaay la lu mu war a yóbbu mooy comme il est en train de rédiger le projet. Te projet bi jàpp naa ni ñoom moom la ñuy fësal, mooy doon li nga xamante ni si mooy politique bi ñuy doxal. Te balaa assemblée bi jàpp naa ne di taxawaat dana fekk mu pare. Cohérence pour cohérence, bu koy dem boobu mu yóbbu ko.
Très bien. Abdoulaye, ba tey ci déclaration bi, est-ce que également par élégance mun.